Ne rek moo gën a fës ci li nga xam ne rek moo di xëtu yéenekaay. Ali Rasoul, bu fekkee lépp noppi ne rek, ñu daal di tàmbale ak xëtu yéenekaay, dal di ko tàmbale Davida ak yéenekaay bi nga xam ne moo di Enquête yéenekaay. Moom Enquête yéenekaay moomee, Davida, jàppal ne nag ñëw na ci wàllum radiation bi nga xam ne rek jot nañu ko daal di radier ki nga xam ne rek moo di njiitu Pastef di Ousmane Sonko ci lu jëm ci wàllum liste électorale yooyu. Ñi nga xam ne nag ñoo di ñenn ñoo xam ne seen xel dafa màcc ci wàllum code électoral ak yu ni mel, ñoom nag jot nañu daal xamle daal dogal boobee nga xam ne rek jël nañ ko, mbir la boo xam ne rek pour ñu mën ko jëfee dina compliqué, ndaxte amul lenn loo xam ne rek ab daan la ñu dal di ko teg ci ndodd ki nga xam ne rek moo di njiitu Pastef wala njiitu Pastef ba woon di Ousmane Sonko. Les procédures de radiation, moom yéenekaay bi nag jot na ci ñëw, maanaam nit ki lan la war a mën a def bañ ko dal di jël ab parti am wala sax moom ci boppam ñu génne ko ci ab liste électorale. Yéenekaay bi di Enquête yéenekaay jot na ci ñëw ak ñun. Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade doivent-ils également être radiés des listes électorales? Moom yéenekaay bi nag daal dina samp ab laaj, nee na ginnaaw Ousmane Sonko, ndax ku mel ni Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade moomee, ndax dañ leen war a génnee ci liste électorale yi? Loola nag ab laaj la boo xam ne rek moom yéenekaay bi di Enquête yéenekaay jot na ko dal di laaj. Jàppal ne foofee ca diwaanu Guinée, ab inondation jëmale ci wàllu foofee ca Sikiri, Condé apporte son soutien aux sinistrés. Jàppal ne daal foofee ca diwaanu Guinée, ki ne di Alpha Condé daal moom mu ngi daal di masawu ñooñee nga xam ne rek daal ñu ngi ci ndox mi ba léegi foofee ca diwaanu Sigiri. Boobu nag ab diwaan la bu nekk foofee ca diwaanu li nga xam ne rek moo di foofee ca diwaanu Guinée. Ginnaaw noonu ali ñu jàllaat ci beneen xëtu yéenekaay bi nga xam ne nag moo di Les Échos. Les Échos nag moom ñëw na ba léegi rek ci prolongation sox lañ ko war a mun a tuddee, Davida, ndaxte kile di Gabi Sow moom nag yaakaar naa ab avocat la, moom nag dafa daal di yóbbu ci yoon kile di docteur Alpha Seyni. Alpha Seyni nag boo koy fàttaliku, nee nañ moom moo njëkkoon seet Adji Sarr ginnaaw bu mu jàppee ne Ousmane Sonko daf ko daal di violé. Moom nag jàpp ne daal kile di docteur Alpha Seyni, bi mu demee ci foofee ca Kéwélo ca Babacar Touré, dafa dal di yëkkati ay kaddu yoo xam ne daal jàpp na ne kaddu yooyu du kaddu yoo xam ne rek ab kaddu yu wér la. Ba tax na rek mu ne maître Sow poursuit également le nommé Pape Moussa Sow. Moom Pape Moussa Sow moomee nga xam ne sax ab chroniqueur judiciaire la. Jàppal ne Gabi Sow moomee également topp na ko, yóbbu ko ci yoon. Ba tax na rek moom qui a parlé de 150 millions de francs CFA sera évoqué le 23 août prochain. Jàppal ne ñoom ñooñee dinañ taxaw devant la barre le 23 août bi ñu jëm foofee ca tribunal bu grande instance bu Dakar. Dafa mel ni rek lu jëm wala lu laaloo ci diggante ki nga xam ne rek moo di soxna Adji Raby Sarr, moom ba léegi loolee mu ngi woy rek di doon ab actualité fii nii ci diwaanu li nga xam ne rek moo di Sénégal. Mais li ci am ba des mooy loolee dinañu wéy di ko dal di toppandi. Pa Moussa du ñàkk bu fi teewee dinañu ko dal di yaatal ak li nga xam ne rek moo di moom, jëmale ko ci loolee nga xam ne moom yéenekaay bi jal dina ci jot a ñëw ak ñun ci nu mu gën a yaatoo. Ba tax na rek moom yéenekaay bi di Les Échos yéenekaay moo ñu ko dal di xibaar. Yéenekaay bi ngi nga xam ne rek moo di Les Échos moom it, Davida, ñëwaat na ci wàllum section extraordinaire de la CEDEAO sur le Niger à foofee ca diwaanu Abuja. Jàppal ne la colère de Macky Sall contre Faure ñi nga xam ne rek moo di Gnassingbé. Kii di président Gnassingbé nag, jàppal na njiitu réew mi daal dafa mere mere ba futtu, ndaxte moom dafa jàpp rek ne moom ki nga xam ne rek moo di Faure Gnassingbé boobee, la discrétion médiation initiée par le président togolais Faure Gnassingbé qui a agacé ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Moom président Macky Sall nag, Davida, li ko neexul daal nee na di clé di président Faure Gnassingbé daf doon amal ab waxtaan ci suuf, ab médiation. Moom président nag nee na loolu daal président bi nga xam ne rek moo di Faure Gnassingbé warut def li ni mel, warut jëf-jëf ji ni mel. Loolu moo tax daal président de la République kerek ca ndaje moomee nga xam ne mu ngi doon am foofee ca diwaanu Niger, dafa dal ci kaw ki nga xam ne rek moo di président Faure Gnassingbé. Moom mi CEDEAO boobee sax, ginnaaw bu ñu joxe ab ultimatum jeex na, ginnaaw gi amoon na ab ndaje, ñu ngi ñu annoncé ne am na beneen ndaje boo xam ne rek dinañu ko daal di amalaat ci fan yi nga xam ne rek si la ñu daal di jëm. Loolu dinañu wéy di ko daal di toppandi. Yéenekaay bi ñëw na ci Abdou Karim Fofana, kookee moo yor jëwrin bi nga xam ne moom la ñu dénk lu jëm ci wàllum jënd ak jaay, waaye it moom moomee moo yor li nga xam ne rek moo di kaddu gouvernement. Ba tax na ñëwaat na ci wàllum li nga xam ne rek moo di la tension va stopper d'ici la célébration du Magal et les prix stabilisés. Moom nag lu jëm ci wàllum soble bu seer beek lu jëm également ci yenn ci yi nga xam ne rek ay njëg yu seer la, moom Abdou Karim Fofana daal nee na fii ak bala ñaa yegg ci màggal gi, ay njëg yu bëree bëri daal dinañu am li nga xam ne rek moo di ab wàññiteef bu am solo. Du sama kàddu, waaye ki la di Abdou Karim Fofana moo ko daal di yëkkati. Yéen kaay bi nag ñëwaat na ci ki nga xam ne rek moo di Pape Sow.
Koke mooy maire bu diwaanu Sangalkam. Moom nag ginnaaw ba mu amee lu toll ci ñeent retour de parquet, démb nag jot nañu ko daal di placé sous mandat de dépôt. Waaye nag lu jëmoon ci recel de malfaiteur boobee dañ ko daal di teg ci suuf. Liñ koy toppee nag bokk na ci li nga xam ne rek moo di wàllum bokk ci ab li nga xam ne rek moo di kuréelu terrorisme ak ay association de malfaiteurs. Loolee la ñu koy toppee ba le juge du deuxième cabinet jot na ko yóbbu li nga xam ne rek moo di ndungu siin mu fekki Ousmane Sonko. Yéenekaay bi nag ñëw na ci bonne nouvelle pour li nga xam ne mooy directeur publication de Dakar Matin, ki nga xam ne nag moo di Pape Alé Niang. Moom nag jot na am li nga xam ne rek moo di ab liberté provisoire d'office selon maître li nga xam ne rek moo di Ciré Clédor Ly. Il est rentré chez lui hier. Moom ki la di Pape Alé Niang, moom nag démb daal jàppal ne fanaane na foofee ca këru ñaa, ndaxte ginnaaw bu ñu ko daal di maye ab liberté provisoire. Ci fàttali, moom Pape Alé Niang moomee mu ngi doon amal ab grève de la faim depuis bu ñu ko tegee loxo ba léegi. Loolee nag yaakaar naa moo tax rek ñu daal di ko may ab liberté provisoire, moom taskati xibaar bi di Pape Alé Niang. Ñu jàllaat Ali ci beneen xëtu yéenekaay bi nga xam ne rek moo di Walf Quotidien. Walf Quotidien nag moom ñëw na ci teg loxo yi nga xam ne rek ñu ngi koy teg loxo yenn ci ay opposants, yenn ci activistes ak ñenn ñoo xam ne rek dañoo dal di fësal seeni xalaat. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ñëw na nag ci ñenn ñi nga xam ne rek dañoo xeex lu jëm ci wàllum àq ak yelleefu ñi nga xam ne rek moo di wàllum droits humains. Ñooñu nag dañoo mer a mer ba futu jëmale ko ci état bu Sénégal ci jëf jooje nga xam ne rek mu ngi koy dal di jëf, jëmale ko ci teg loxo bi nga xam ne rek jàpp nañ ne daal loolee dafa dal di ëpp loxo. Ba tax na yéenekaay bi ñëwaat na sax ci ay manifestants yoo xam ne gis nañ leen loolee ñu jël ay masque takk jël seeni ay kanam ba kenn xàmmewul leen, waaye ñu gis saxaar su bëree bëri soo xam ne rek mu ngi nekk seen wet noonu. Loola di wane tout simplement que ñoom ñooñu daal dañuy faral rek di amal ay jafe-jafe jëmale ko ci li nga xam ne rek moo di wàllu manifestation yi nga xam ne dañuy faral di ko gis fii ci diwaanu li nga xam ne rek moo di Dakar wala fii ci diwaanu Sénégal ak li ko wër. Ba tax na moom yéenekaay bi di Walf Quotidien jot na ci ñëw ak ñun. Yéenekaay bi di Walf Quotidien it ñëwaat na ci wàllum immigration clandestine, maanaam mbëkk mi. Loolu nag jàppal toll ci plus de 200 migrants sénégalais sur les côtes espagnoles en 48 heures. Jàppal ne daal Davida lu may ak 2 fan, jàppal ne toll ci 200 migrants sénégalais yegg nañ foofee ca li nga xam ne rek moo di ca côte li nga xam ne moo di espagnol yi. Loole nag moo tiital yéenekaay bi di Walf Quotidien. Foofee ca diwaanu Saint-Louis, jàppal na xale bi di Anta Babacar Ngom, moom nag nee na daal ab candidate la ci élection présidentielle yi ñu jëm. Moom nag fu ñu jàpp ni daal nooree ni, excusez-moi Davida, mu ngi ci ab tournée boo xam ne rek daal dina ko amal foofee ca diwaanu Saint-Louis. Démb nag mu ngi woon foofee ca diwaanu Guet Ndar. Guet Ndar nag bu ñu ko waxee bërëb la boo xam ne rek nappkat yi foofee la ñu daal di nekk. Ba tax na moom ki di Anta Babacar nee na daal saa bu ñu ko tabbee mu doon ab présidente bu république bu diwaanu Sénégal, moom daal dina daal di taxawu wala dina doon sax avocat ñi nga xam ne rek ñoo di nappkat yooyee. Du samay kàddu nag, waaye ki la di Anta Babacar Ngom di doomu Babacar Ngom bu Sedima moom moo daal di yëkkati yooyu lay kàddu ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Yéenekaay bi it ñëwaat na ci wàllum jafe-jafe yi nga xam ne rek am na ci Parti démocratique sénégalais, ginnaaw nag li nga xam ne rek moo di ay weer wala sax ay at yoo xam ne rek ki la di Karim Meïssa Wade tegul tànkam fii ci diwaanu Sénégal. Yéenekaay bi sax mu ngi kaa méngale ak lu toll ci 7 weer. Yéenekaay bi nag nee na malaise au Parti démocratique sénégalais, maanaam jafe-jafe yi nga xam ne am na ci Parti démocratique sénégalais, waaye du ñàkk ki la di Karim Meïssa Wade moom fii ak ay fan dina dal di dellusiwaat fii ci diwaanu Sénégal. Yéenekaay bi nag ñëw na ci grève de la faim, un médecin alerte sur les risques pour l'organisme. Moom yéenekaay bi nag def na ab taxaw seetlu jëmale ko daal ci ñi nga xam ne rek actuellement ñu ngi amal ab grève de la faim. Loole nag ban njeexital la mën a am ci li nga xam ne rek moo di wérgu yaramu ñooñu nga xam ne ñu ngi daal di amal li nga xam ne rek moo di ab xifal. Donc du samay kàddu nag, waaye yéenekaay bi nga xam ne rek moo di Walf Quotidien moom daal moo ko daal di xamale ci yéenekaay bi nga xam ne rek moo di Walf Quotidien. Moom nag ñëwaat na daal ci nu mu gën a yaatoo ci boobule enquête. Ginnaaw noonu ñu daal di jàllaat Ali ci beneen xëtu yéenekaay bi nga xam ne rek moo di L'Observateur. L'Observateur L'Obs boobee Davida jàppale nag moom L'Observateur jot na daal ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci wàllum dissolution de parti Pastef, exclusion de Taxawu Sénégal, l'avenir sombre de Yewwi sans ses géniteurs. Moom yéenekaay bi nag jàpp ne daal Yewwi Askan bi daal fu ñu toll nii mu ngi ci ab guddi gu bër setagul. Li ko waral bokk na ci parti Pastef boobee nga xam ne dañu ko daal di dissoudre, waaye bokk na également ci jafe-jafe yi nga xam ne rek dox na ci diggante coalition Yewwi Askan Wi Ak ñi nga xam ne rek ñoo di waa Taxawu Sénégal. Loolu nag jàpp ne daal te Yewwi Askan Wi ab ëllëgam moom mu ngi ci ëllëg ëllëg du lëndëm lëndëm, ëllëg gu sombre sombre. Moom yéenekaay bi di L'Observateur, L'Obs, moo ñu ko daal di xamale. Yéenekaay bi nag ñëw na ci wàllum choix du candidat du coalition Benno Bokk Yaakaar, APR la proposition surprenante. Yéenekaay bi nag jàpp ne daal suñu moytuwul moom jiiti réew moomee daal dina bettaat li nga xam ne rek moo di askanu politique boobee, ndaxte daal ku mu fas yéene tànn, jàpp nañ ne kookee ab nit la koo xam ne rek daal kenn yaakaarut ko wala kenn foogeewut ko que ne kookee président de la République dina ko daal di tànn mu doon li nga xam ne rek moo di candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen kaay bi nag ñëwaat na ci wàllum li nga xam ne rek moo di reportage voyage foofee ca diwaanu Fass Boye. Jàppal ne nag diwaan boobee nooree ni ñu ngi ki nga xam ne moo Davida ñu ngi doon ko waxtaanee fan yi yëpp. Fass Boye nag bokk na daal ci lu toll ci 150 li nga xam ne rek moo di personne yoo xam ne ab diire ngi nii kenn tegul leen gët, te ñoomee dañoo tàggoo woon rek ñu ngay dem foofee ci diwaanu Togol. Ñoom nag démb sax ñu ngi doon alerté di wax état bu Sénégal na leen dal di jàppale ci li nga xam ne rek moo di wàllu wër googee, ndaxte daal fu ñu toll nii ñoom ñooñee nelawatuñu, lekkatuñu, defatuñu dara, seen xel yëpp ñu ngi ko dal di yóbbu si seen ay doom. Ñu toll ci 150 personnes. Ci ñooñee nag ñi ci ëpp jàppal ne daal ay li nga xam ne rek moo di capitaine lañ. Ba tax na démb ñu ngi doon alerté. Soo demee ci yéenekaay bii di L'Observateur ci page 7, moom ubbil na ko ab xët bu yaato yaatu. Yéenekaay bi ñëw na ci wàllum chef de service chirurgie foofee ci Albert Royer. Li ñëw na ci wàllum l'histoire reconnue de professeur Gabriel Ngom, pionnier des opérations de séparation de siamoise. Moom nag jot na ci daa amal ab li nga xam ne rek moo di reportage bu ama am solo. Yéenekaay bi nag di L'Observateur, Davida, ñëw na daal ci ab mbir bu doy waar boo xam ne waa sûreté urbaine ñoo daal di teg loxo démb lu toll ci 24 nit, maanaam 24 personnes. Ñooñee nag daal dañ leen teg loxo, ñu doon préparer ay cocktail molotov ak yeneen ak yeneen. Yéenekaay bi nag nee na ñooñee daal diwaan yu mel ni fële ca centre ville bu Dakar, foofee ca diwaanu Pikine, Yoff, Kër Mbay Fall, Zac Mbao, Rufisque, Parcelles Assainies, autoroute à péage, VDN 3, yooyu moo doon diwaan yi nga xam ne rek dañ koo daal di ciblé woon. Ñooñee nag ñu ngee daal di xam ne ci yéenekaay bi ni daal ab ñaari maire fii ci diwaanu Dakar ñoo leen daal di jox koppar googe. Muy wane tout simplement que ne daal démb sûreté urbaine amal nañ liggéey bu am solo, teg loxo defkati ñaawteef yooyu nga xam ne toll nañ ci 24 doomu aadama yoo xam ne rek dañu fas woon dem attaqué yenn ci bërëb fii ci diwaanu Sénégal. Loole nag jot nañuy joxe ay mbir yu doy waar ci yéenekaay bi di L'Observateur. Ñu jàllaat ali ci beneen xëtu yéenekaay. Yéenekaay bi di Tribune yéenekaay moom sax loolee la daal di xëyee. Davida ñëw na ci wàllum grâce à une information stratégique, une tentative d'acte terroriste. Noonu la ko daal di xamale moom yéenekaay bi di Tribune. Nee na daal li nga xam ne rek moo di sûreté urbaine génnee nañu ci ab attaque terroriste. Noonu la ko daal di xamale, déjoué à Dakar. Ci loolee nag teg nañ lu toll ci 11 nit yoo xam ne waa sûreté urbaine teg nañ leen loxo. Ñoom ñooñee nag jàppal ne daal dañ doon daal di defar ay herse en vie. Bokk na également ci commettre des attaques. Lu leen taxoon defar herse yooyu nag bokk na daal dem attaquer yenn ci ay bërëb fii ci diwaanu Sénégal. Ba tax na yéenekaay bi nee na plusieurs localités étaient ciblées dans la capitale. Mu doon ab mbir moo xam ne rek waa sûreté urbaine tekk nañ leen loxo. Ñoom nag ñu ngi noonee ci photo bi, ñu gis leen ñu wane ginnaaw, ñu dal leen manote. Ñoom ñooñee nga xam ne toll nañ ci 11 nit, waa sûreté urbaine ñoo leen daal di teg loxo. Yéenekaay bi également ñëwaat na ci soupçon de complicité avec maître Juan Branco. Kookee nag bokk na ci maire bi di maire bu Sangalkam di Pape Sow. Moom nag démb fanaan na daal guddeem gu njëkk ginnaaw bu mu amee lu toll ci ñeent retour de parquet. Moom nag li ñu koy toppee daal bokk na ci mbirum terrorisme ak association de malfaiteurs. Moom Pape Sow moomee daal jàppal ne dossier bi ab dossier criminel la. Yéenekaay bi nag ñëw na ci président de la République pour une élection présidentielle inclusive. Li nga xam ne moo di 100 citoyens yu Guinée Bissau interpelle le président Macky Sall. Ñi nga xam ne nag ñu ngi foofee ca diwaanu Guinée Bissau daal ñu ngi daal di wax ak le président de la République. Ñoom nag li leen tax a jóg loo lenn dong kese la, mooy daal ñu amal ay élection yoo xam ne rek doo am ay beddi, kii dina dem ak keeru dem, waaye ñëpp rek ñoo koy daal di bokkandoo, mu doon ay élection inclusive. Moom yéenekaay bii di La Tribune moo ñu ko daal di xamle. Yéenekaay bi it ñëwaat na ci wàllu migration irrégulière sur les côtes espagnoles. Plus de 200 migrants ont accosté foofee ca Tenerife. Tenerife nag ab bërëb la boo xam ne rek manifestant wala ñi nga xam ne ñoo di wàllum ndaw ñooñu nga xam ne dañuy faral di jël gaal yi, dañu fay faral di teer. Davida, xam naa nag yéenekaay bi indi na lu xaw a doy waar. Moom yéenekaay bi di Tribune yéenekaay moom nag dafa indi soxnaay ñi nga xam ne rek ñu ngi ci kaso yi depuis ab diir.
Ñu ñee nag ñoom soxna yooyu ñoo daal di taxawal ab collectif. Collectif bi nag maanaam lu ñu bëgg mooy ñu teggi loxo seen i ay borom kër, ndaxte ñoom it sonn nañ ci seen i bërëbu sëy, ndax toog ay 11 mois wala 12 mois doo gis sa borom kër, loolee daal lu méttee métti la. Ba tax na rek ñoom ñooñu daal fas yéene ñuy daal di lancer lu jëm ci wàllum ab collectif boo xam ne rek dafay daal di dajale képp koo xam ne sa borom kër mu ngi ci kaso gi. Moom yéenekaay bii di Tribune yéenekaay moo ñu ko daal di xibaar. Ñu jàllaat Ali ci beneen xëtu yéenekaay. Yéenekaay bi nga xam ne rek moo di Li Quotidien. Li Quotidien nag moom ñëwaat na ci wàllum un projet d'attentat déjoué. Moom yéenekaay bi nag nee na démb daal waa sûreté urbaine teg nañu loxo lu toll ci 11 nit yoo xam ne leen taxoon jóg bokk na ci attaque yenn ci ay bërëb fii ci diwaanu li nga xam ne rek moo di Sénégal. Yéenekaay bi nee na Dakar échappe de justesse à une attaque terroriste. Moom yéenekaay bi nag noonee la ko daal di qualifié. Mu ne Cheikh Diouf et sa bande arrêté. Moom Cheikh Diouf boobee nañu jàpp ne daal mooy ki nga xam ne rek jàpp nañ ne moo nekkoon fil conducteur bi. Moom nag teg nañu ko loxo. Moom nag nee na il avait confectionné des herses pour préparer des attaques terroristes à Dakar. Les attaques étaient prévues le vendredi 11 août. Nee nañ daal démb ci ajuma bi ñoom si lañ fas yéene woon daal di passer à l'acte, maanaam dem ci yenn ci ay diwaan yoo xam ne rek ciblé nañ ko. Bu ko defee ñu dal di daal sànni ay cocktail molotov. Du samay kàddu nag, waaye yéenekaay bii di Li Quotidien moo ñu ko daal di xamale. Yéenekaay bi nee na des individus avaient déjà quitté Kaolack, Bignona, Mbacké et Gambie. Maanaam ay mbir la boo xam ne rek dañu ko dal di daal planifié ba lépp mat. Ñii bàyyeekoo nañ Kaolack, ñii fa diwaanu Bignona, ñee ca diwaanu Mbacké, ñeneen ñit ca diwaanu Gambie. Xam naa daal pour joxante dig dajee fii ci diwaanu Dakar, bu ko defee ñu mën a passer à l'acte. Waaye dafa mel ni sûreté urbaine goge daal jot na gàllankoor mbir mi ni mel. Yéen kaay bi it ñëw na ci prolongation de l'affaire Sweet Beauté. Jàppal ne docteur Alfousseyni, ginnaaw bi ñu ko toppee, ay nit di ko topp ak di ko menacé ak yooyu, jàppal ne maître Gabi Sow moo ko dal di yóbbu ci yoon. Moom nag dafa jàpp ne daal bi mu demee foofee ca Kéwélo dafa jël ay kaddu yoo xam ne du dëgg daal di ko teg ci ndoddam. Waaye keneen it koo xam ne rek mu di Pape Moussa Sow, moom it kookee crédit maître Gabi jot na ko yóbbu ci yoon. Ñoom nag ñu ngi fas yéene taxaw le 23 août foofee ca tribunal bu diwaanu Dakar. Yéenekaay bi ñëw na ci wàllum njàng mu kawe mi, mu di l'enseignement supérieur, démarrage des orientations des nouveaux bacheliers le 14 août. Nañu jàpp ne daal ñi nga xam ne rek ñoom jàng nañ ba am baccalauréat, ñooñee daal nañu fas yéene xam ne 14 août bi la orientation yi di daal di door fii ci diwaanu Sénégal ak li ko wër. Yéenekaay bi it ñëwaat na ci émigration clandestine. Moom yéenekaay bi nag jot na ñëwaat mu wàññi mu yéenekaay bi nag jot na ñëwaat ci li nga xam ne rek moo di wàllum ces 100 jeunes migrants de retour de Dubaï vont bénéficier de formation. Moom yéenekaay bi nag nee na ñi nga xam ne rek ñoo bàyyi ko foofee ca diwaanu li nga xam ne rek moo di Dubaï, mu doon ay ñi nga xam ne rek ñoo di ay migrants. Ñoom nag jàppal ne daal jot nañ leen dal di jébbal ay bourse pour ñu mën a dal di am ab formation. Loolu nag ki ko amal bokk na ci ki nga xam ne rek moo di wàllum suñu ay njiit. Ginnaaw noonu ñu daal di jàllaat ci lu jëm ci wàllum beneen xëtu yéenekaay Ali. Voilà, ñu dem tàbbi ci yéenekaay bi di Libération. Libération yéenekaay nag moom Davida dafa ñëwaat rek, le parquet abandonne lu jëm ci wàllum recel de malfaiteurs et criminalise le dossier. Kookee nag bu ñu ko waxee bokk na ci maire bu diwaanu Sangalkam. Moom nag ginnaaw ba mu amee lu toll ci ñeenti retour de parquet, moom Pape Sow moomee jot nañ koo daal di placé sous mandat de dépôt. Ki ko amal nag bokk na daal ci juge du deuxième cabinet, kooku mooy Mamadou Seck. Moom nag li ñu koy toppee bokk na ci association de malfaiteurs en relation avec une entreprise terroriste, mais aussi acte de manœuvre de nature à troubler l'ordre public. Trois jeunes interpellés en mars de son arrestation musclée à Keur Massar. Ndiaye Lo écroué par le juge du huitième cabinet. Mu mel ne daal fu ñu toll nii rek moom ñi ngay jël rek di daal di tëj ñi nga xam ne rek ñoo di ñi ànd ak ki nga xam ne moo di askan wi. Yéen kaay bi it ñëw na ci wàllum maire bu diwaanu fi nga xam ne rek moo di Thiaroye. Kooke nag moo di El Mamadou Ndiaye, moom sax ab avocat la. Li ñu koy toppee nag bokk na ci affaire des faux vendus à des privés. Moom nag ci wàllum escroquerie loolee la ñu koy toppee. Moom El Mamadou Ndiaye mi jàppal ne après un retour de parquet, il sera édifié sur son sort lundi. Moom nag actuellement daal jàppal ne dinañ ko daal di garder di foofee ca commissariat. Bu ko defee rek altine ñu daal di ko présenté ki nga xam ne moo di attekat bi. Su boobaa moom dina xool lan mooy doon ëllëgëm ci loolee nga xam ne ñu ngi koy toppee ci wàllum escroquerie ak yeneen ak yeneen. Moom mi la di maître El Mamadou Ndiaye, bokk ci Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall, waaye it nekk ab avocat. Yéenekaay bi ñëw na ci ginnaaw noor, ginnaaw li nga xam ne ginnaaw raay sud, ginnaaw raay nord foofee.
Jàppal daal li leen sonal bokk na daal ci ndox mu salte bi ak yeneen ak yeneen, bokk na ci défaut d'ouvrage, assainissement. Le calvaire des habitants de Gorée, loolu it également moom yéenekaay bi daal di ci ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo. Ñu demaat tàbbiwaat ci beneen xëtu yéenekaay, yéenekaay bi nga xam ne rek moo di Le Regard. Le Regard yéenekaay moom it ñëwaat na bu baax a baax ci li nga xam ne rek moo di grève de la faim observée par plusieurs détenus. Moom yéenekaay bi nag jàpp ne daal xiifal bi nga xam ne rek ñenn ci ñi teg loxo ñu ngi koy xiifal, ci photoom sax mu ngi ci indi Pape Abdoulaye Touré, Ousmane Sonko ak Pape Alé Niang. Moom yéenekaay bi nag lu mu jàpp daal mooy une pression risquée. Moom yéenekaay bi jàpp ne loolu daal ab pression la boo xam ne rek dañu ko bëgg a teg ci ndodd état bu Sénégal, waaye ab pression la boo xam ne rek ab pression bu risqué la jëmale ko ci ñi nga xam ne ñu ngi amal ab grève de la faim actuellement foofee ci li nga xam ne rek moo di dans les milieux de détention. Yéenekaay bi ñëw na une forme de protestation, une protestation qui peut fragiliser la santé du gréviste même après l'arrêt. Moom yéenekaay bi nag jàpp ne daal xiifal boobee nga xam ne ñii ñu ngi koy amal, loolee mën na indi ab gàllankoor si seen wàllum wérgu yaram. Au sommet, au moment de l'arrêt de la grève, des complications peuvent survenir quand la perte de poids est significative. Moom nag nee na ginnaaw bu ñu daal di dakkalee li nga xam ne rek moo di ab grève de la faim boobee, loolee daal mun na indi ay jafe-jafe yu yaatoo yaatoo yaatu jëmale ko ci wàllum wérgu-yaram. Ki di Aliou Sané moom bokk na sax ci ki nga xam ne rek moo di vice coordonnateur bu F24. Moom nag dañu ko bàyyi mayoon ab bàyyi négandiku, ginnaaw gi la ñu ko yóbbu ci cour d'appel. Bu ko defee rek ñu daal di ko yóbbu ci ab kaso. Ñi nga xam ne nag ñoo di RADDHO ak ñenn ñi nga xam ne dañu liggéey ci wàllum droit de l'homme, ñu ngi daal di sàkku daal moom Aliou Sané moomee ñu daal di ko teggi loxo ci ni mu gën a gaawee. Ñu jàllaat ci beneen xëtu yéenekaay, yéenekaay bi nga xam ne moo di Bés Bi Le Jour. Moom ñëwaat na ci projet d'attaque au cocktail Molotov, noonu la ko daal di xamale. Moom nag nee na yéenekaay bi di Dakar frôle l'enfer. Yéenekaay bi nag nee na Dakar daal mujj nañ ci mucc nañ ci ab safara, noonu la ko daal di xamale. La traque de la sûreté urbaine, le cerveau un agent de la Sonatel. Nee na nag ki nga xam ne moo jiite woon loolee daal moom mu ngay liggéeyee foofee ca diwaanu Sonatel. Des individus yi nga xam ne bàyyeekoo nañ foofee ca diwaanu Kaolack, Bignona, Mbacké ak ca diwaanu Gambie, Pikine, Yoff ak li nga xam ne rek moo di Kër Mbay Fall, Zac Mbao, Parcelles Assainies, VDN, péage, les cibles. Loolee nag la ñi nga xam ne rek ñoom la ñu teg loxo fas yéene woon dem amal li nga xam ne rek moo di seeni ab attaque. Du samay kàddu, waaye yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour moo ñu ko daal di xamle. Ki la di Seydi Gassama moom nag ñëwaat na ci wàllum dissolution Pastef présidentielle, la société civile appelle au dialogue, retard de livraison jëmale ci li nga xam ne rek moo di wàllum Airbus jëmale ko ci A220 300. Moom nag jàpp na ci A321 neo, le plan B d'Air Sénégal. Moom Air Sénégal boobee jàppal ne fu ñu toll nii mu ngi daal di jànkuwanteel ay jafe-jafe yu bëree bëri. Ñu daal di jàllaat ci xëtu yéenekaay yi nga xam ne dañu yëngatu ci wàllum sport. Davida, championnat yi nag fi ñu toll nii jàppal ne daal commencé na ci fi nga xam ne rek mooy ci diwaanu Séné, ci li nga xam ne rek moo di ci diwaanu Angleterre ak foofee ca diwaanu Arabie Saoudi. Jàppal ne Coupe arabe des clubs champions final, Sadio Mané ou Koulibaly. Moom yéenekaay bi nag nee na boobule final daal muy Sadio Mané wala Koulibaly dinañ ci daal di am ku ci remporté lu jëm ci wàllum premier trophée foofee ca diwaanu li nga xam ne rek moo di ca diwaanu Arabie Saoudi. Basket, Yatma Diaw sur la démission de Tafa Gueye. Moom Tafa Gueye moomee moo nekkoon directeur technique bu fédération bu basket. Moom également ginnaaw bu ñu bàyyeekoo ci afro basket bi, moom Tafa Gueye dafa daal di tekki am ndombal tànkam. Ginnaaw bu mu ko tekkee nag, fu ñu toll nii daal jàppal ne coow li bëri na, bëri na trop trop trop. Mu ne je trouve lâche le mutisme de la fédération. Moom Tafa Gueye, moom Yatma Diaw moomee nee na nag tekk tekkaarlu fédération sénégalaise bu basket daal, loolee daal dafay mën rek ab mbiru lâche la daal. Du samay kàddu, waaye clé di Yatma Diaw moo ko daal di xamle. Yéen kaay bi nag ñëw na ci wàllum Premier League, première journée, City et Haaland démarrent fort. Moom xale bi di Haaland daal jàppal ne ak City ñu ngi wane seen i mënin. Daaw nag gisoon nañ li nga xam ne rek moo di kii boobee di Arsenal am départ bu baax, waaye finalement dañoo perdre li nga xam ne rek moo di fil bi. Ci beneen wàll gi gis naa Cristiano Ronaldo ak Sadio Mané noonu dañuy tàppante di kottante di noos, muy wane tout simplement que ñaar ñi daal am nañu affinité foofee ca diwaanu li nga xam ne rek moo di ca équipe bu naar boobee di Arabie Saoudite. Suñu làmb la ñu koy jeexale. Davida, xam naa amoo doole pour bëri, sinon ma yóbbu la ci làmb ji. Bu ko defee ñu am ay milliards yu bëree bëri wala ay millions, ndax am ngont nga am ci 20 millions wala 30 millions, loolee moom kenn war ko xeeb. Yéen kaay bi nag ñëw na ci explosif Baye Mandione, Bébé Diène, le cooki fin. Mu ne sa dimanche bi nag yaakaar naa si la ñaar ñooñu fas yéene daal di sëgg. Ñu koy xaarandi bu baax a baax. Bu ko defee rek ñu daal di xool bu baax a baax li nga xam ne moo jëm ci wàllum tàggat yaram boobee. Jëm na ci gala des sports jeudi, Garga 2 évacue ambulance à Thiès. Day waa trop, xam naa làmb ji moom li ñu war a saytu wàll. Zal Bambey kanaa mooy mbëru moor bi Boy Naar Fall sa samedi, choc de lourd à l'arène nationale.
Waaye kii ma gis nii de dafa ceenewul dara. Xam naa Bambey war nañu ko daal di jàppale. Xam naa Mor daal doy na waar daal, mais xam naa ne war na gën a liggéey waat bu baax a baax moom ki di Zal Bambey. En tout cas ñu ngi koy ñaanal ndam. David daal, loolu moo gënoon fës ci xëtu yéenekaay. Di la gërëm, di la kontaane, di la delloowaat kàddu gi. J'espère que.